Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi. Moo ngi noonu, Kader nekk ab chroniqueur fële sa Sen TV. Moom nag ginnaaw coow li nga xam ne moo ngi doon am fële sa Colobane, marché Colobane, mu nekk ay ambulant wala ñoo xam ne dañ doon lal seeni table si trottoir bi nag, ñu buub leen ñoom ñëpp nag, daal leen di dàq, seeni marchandise yëpp nag ñu daal di koy rajaxe. Lu ni mel nag bi mu amee, moom mi di Kader dafa wàcc nag fële sa marché Colobane ngir bëggoon lu mu yóbbu, waaye daal marchand ambulant yi ak ña fa doon liggéey dañ ko humilier, humiliation bu doy waar, xamal ko ne que nag ñun politique gu ñu dañoo bëgg sunu réew, te yow nag jaxase képp nga nekk ci réew mi, télévision ba nga nekk, plateau émission ya nga fay amal di chronique, lépp ngir jaxase askan wi kese moo la tax a jóg. Mu nekk nag humiliation bu doy waar boo xam ne daal nañ koy def kii nga xam ne moo di Kader, nekk ab chroniqueur fële sa Sen TV. Coow li nag ma nga am fële sa Colobane, ginnaaw nag bi nga xamee ne defar moo leen tax a jóg, muy gouvernement bu bees bi. Ñi nga xam ne dañuy faral di lal si trottoir nag, ñoom seeni table dañ koy indi, ndax loolu yu nekkul yoon. Képp ku bëgg a liggéey da ngay wut place wala daal ak noo ko mën na amee, waaye daal dootuñu nangu benn yoon ngeen di lal seeni taabal yi si buntu place yi jàmbur yi ak si trottoir bi. Lu ni mel nag moo am jamono bi Colobane. Ñenn si ñu fay liggéeyee sax nag ña ngay ñaxtu di xam ne que ne nag mbir mi moom bi dee kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo ko amal wala premier ministre Ousmane Sonko, war nañ ñoo génn wax ak ñoom lu leer. Waaye nag liñ leen def moom nekk na lu doy waar, ndax am na si ñoo xam ne ña ngi seeni matériel yoo xam ne am na lu baax lu si nekk, lépp dañ koo rajaxe. Wax nañ ne sax tamit am na ñoo xam ne dañoo ñëw daal di koy sàcc, mu nekk tamit lu doy waar. Lu si mën di xew dinañ si dikkaat gën koo yaatal mbir mi nga xam ne ma ngi xew fële sa Colobane.